Bu ñu xam seenu naqari deret.
Maanaam seen waxtu juróom ba mu xam seen yitte.
Seen yitte, waaw, soxla soo am. Bu waxtu jotee rek, bu waxtu xam ne am nga yitte, nga def ne moom rek sa yitte.
Maanaam waxtu julli wi.
Waaw, waxtu julli. Ci seen julli juróom la wax, seen waxtu juróom bu ñu xam seen soxla. Seeni waajur bu ñu xam seenu ñàkk, seenu naqari deret. Seeni dëkkandoo bu ñu xam seenu ñàkki teggin. Seen barabu liggéeyukaay bu ñu xam seenu tayel. Seenu njaboot na ngeen fexe ba bu ñu xam seenu nay. Waaw.
Est-ce que loolu mu jëkk jukki sunu borom.
Waaw.
Wane ni bul nekk ci àdduna bi, yitte yeeg liggéey yeeg bëgg àdduna yi, ba mu jaral la nga faat waxtu sunu borom bi.
Waaw, bu mu loolu jëru ko, ndax nee na loo mën a nekk, bu la julli gi jaralee bàyyi ko ñëw ci, da nga jëriñ ci, da nga am, da nga jëriñ ci julli gi, jëriñ ci loolu. Waaye loo nekk julli jot bàyyi woo ko ba ko àggal, nee na doo loola doo ci jëriñu li nga julli gi waxe na ko.
Mooy li ñuy wax ne moom la daan wax ne julli te yeggale la ñuy nangu.
Waaw, loolu la wax, ndax ne julli lu mu la mën a fekk rek bàyyi ko di julli, julli te àggal la ñuy nangu, waaye ma naa àggale te julli nee na kenn du ko nangu. Nangu.
Mu doog cee teg way jur.
Way jur, waaw.
Mu ne way jur.
Kii la jur moom nga fexe fexe ba loo naqari naqari deret moom nii doon seen kump duñ ko xam bu ko woon kii la jur mukk.
Waaw. Mooy li ma doon wax mbokk ma naan ko boo nekkee colonel ci quartier ba it, boo dikkee ci kër gi moom way jur a fa nekkoon.
Ki nga jur itam mu ne moom loo nay ne moom fexeel bu ko sa njaboot xam. Waaw, ki nga dëkkal it moom boo loo ñàkk ñàkki teggin nee na ki nga dëkkal bu mu ko xam. Waaw.
Est-ce que
Loo tayel tayel nee na fa ngay liggéey moom bu mu xam sa tayel.
Loolu de moo la dund sëñ bi. Juróom yi daal sëñ bi dund ci la defaroo.
Waaye nee na fu ci nekkul ma nga fa ci des.
Dëgg la, dund dajaloo. Beneen bi mooy wax nga ni sëñ bi waxoon na ba leen yàq dugub.
Waaw. Loolu dana yéen ñi ma yaakaar te yaakaar ma àddina ak àllaaxira, maa ngi leen di digal ngeen bañ a yàq, ngeen bañ a bokk ci ñi yàq dugub. Ñam ko waxal ni ko fas nañ ko yéene. Mun leen ndax xam ngeen lu yàq dugub? Ñu ñoo wax ko lañ ca xam. Muy daan liñ ci xam ne mooy togg loo xam ne dafa ëpp nga lekk ci la nga lekk ba noppi bàyyi ko di ko wetti maa ngi di ko ak jur ñu se mu ne loolu nuru na ko waaye du yàq dugub. Yàq dugub nee na mooy suñu borom jox la xéwal nga lekk ba sa biir fees, naan ba màndi, nekk ci ay fo ak caaxaan ba ñëw ma res te defaloo ci Yàlla lu mu gërëm.
Allahu akbar. Tey kon li ñuy yàq dugub bari na léegi sang.
Sàmm ak yëpp. Loo nekk moom bëgg moom boo lekkee ba noppi, moo tax am na ñoo xam ne fii ne buñ lekkee dañ fexe ba julli te di jóg fee julli ñaari rakka, mbaa bu dee waxtu dagana julli, mbaa ñu jàng dara, mbaa ñu def dara ngir moom lu ci dugg rek baax na.
Bañ yàq dugub.
Bañ yàq dugub.
Waaye daal saa yoo lekkee ba koll bi fees mbaa nga naan ba mu màndi.
Di foo ko caaxaan ba mu jeex na loolu moom yàq nga ko. Waaye togg lu ëpp ba nga di ko wet da ko nur waaye neen doon ko.
Allahu akbar.
Neewoon ne waaw.
Am na leneen lu mu waxoon ne kullun wa layla.
Waaw, isaa jannal laylu, isaa jannal laylu qaamal aarifu ila mawlaa wa qaamal xaafilu ila layla kullun wa layla.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kullun wa layla. Am naar bu ma waxal naar bi di am fekk wax yi ñuy wax ni sëñ bi ne ko diw sàngam muy ko mu ne ko saxalat nii ibadatu rabbil alamin wa tilawatu kitaabi rabbil alamin wa ittibaahu sunnati xayril alamin wal ijtihaadu fi masalihil alamin xanil iltifaati ila mafasidil alamin.
Allahu akbar. Shaghalat ni
Ibadatu rabbil alamin wa tilawatu kitaabi rabbil alamin wa ittibaahu sunnati xayril alamin wal ijtihaadu fi masalihil alamin xanil iltifaati ila mafasidil alamin.
Est-ce que loolu de xanaa dañuy bàyyi nga waxal ko sunu mbokk yi ci wolof. Man moom arab ji xaw naa ko for.
Bàyyi, waaw, bu ko defee bàyyi naa la nga leeral. Boo fexee nga leeral ñu.
Waaw, bu soobee Yàlla, incha Allah.
Naa la ko woon fii sax ci am mbind boobu. Li nga doon bëgg a sotti léegi ci la bokkoon. Waaye mën na ne ko sottil.
Incha Allah.
Dégg nga, Newoon na itam dénk naa leen ngeen fexe ba mën dëkkandoo te bañ a ngeen mën gan te bañ a tële dëkkandoo.
Ngeen man gan.
Te bañ a tële dëkkandoo. Mooy boole ñaar yëpp man.
Ñaar yëpp.
Ñu ne ko fas ko yéene mun ndax xam ngeen luy mën gan. Gan ci boppam. Ñu ko mooy ko xam ne ki dafa jóge fee dikk, sama mbokkum jullit jóge fee ñëw, xamu fi kenn dalage wala moo xam ne doon soxla dalage nga mu diir bi nekk yow nga di ko defal la nga mën tey ngir Yàlla ba ak waxtu demam dem mu ne loolu nur na ko, waaye bokkut ak gan. Gan day jóge ci Yàlla di dellu ci Yàlla. Gan guddi ak bëccëg yi ñooy gan yi jóge ci Yàlla di fa delluwaat.
Parce que
Waaw, guddi ak bëccëg ñooy ñaar ñaar. Téere bi ma doon seet léegi dana ci baax ndax dama bëggoon nga yóbbaale ko.
Incha Allah.
Am na ma yi ko def arab yi leer. Mu ni gan da jóge ci Yàlla di delluwaat ci Yàlla. Guddeeg bëccëg yi ñëw saa bu ngoon jotee bu jëndee guddi dana nuyu si jóge ci Yàlla, bu suba mu tàggul dem, bëccëg bi nuyu la moom jóge fi bu ngoon jotee mu fexe leen nag ne diggante bi ba kenn ci ñoom ñii bu dikkee bay dem bu mu leen yóbbaale dara loo xam ne bu ñu jàkkaar ak.